Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon insha Allah nu fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu fàttalik tafsir, sunu tafsir gu mujj ci semaine bi jàll. Noo ngi tàmbali woon suuratul Mudaththir ba yemoon ci laaya 17, mooy fi sunu Borom di waxee sa urhiquhu sauuda. Kon tey ñu war a tàmbale ci laaya 18 insha Allah. Sun Borom di wax foofa ni innahu fakkara wa qaddar. Am na benn waay buñ doon wax Walid ibnul Mughira ca yéefar ya ca jamono yonent ba alayhi salaatu wassalaam. Walid ibnul Mughira dafa nekkoon ci kilifa yéefar yi. Benn bis gaa ñi yebal ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngir mu dem déglu la muy wax. Ba Walid ibnul Mughira demee ci moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàng alquran ci noppam muy dégg, mu jàngal ko suuratu Fussilat. Walid ibnul Mughira bi mu génnee daal di wax ak gaaña, mooy yéefar ya, ni leen: man dey li ma dégg Muhammad miy wax ko, loolu du ay waxi boppam de, te du waxi mbindéef, waxi suñ boroma, waxi Yàlla la, wax ju kawe la, wax ju tedd la. Ñoom Abu Jahli nag, ñooña yéefar ya ca des, ni ko: yow dey daa mel ne dañu laa jox ci seen ndawal ga ak ci seen alal ja, nax la ba lëndëmal sam xel, moo tax ngay wax lii. Walid ibnul Mughira ni leen: man maa ëpp alal ci Makka, wala boog ñi ëpp alal ci laa bokk, kan moo ma mën a nax, kan moo ma mën a jox lu may lekk ba tax ma wax lu dul dëgg? Ci la ko gaañe xasee nag ca loolu mu wax. Walid ibnul Mughira delluwaat nag daal di xalaat nan la war a mën a def nag pour tuumaal yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu moo tax Yàlla wàcce laaya ji ni innahu fakkara wa qaddara, mooy innahu niki moom, fakkara xalaat na, xalaat na ci boppam, xalaataat bu baax, wa qaddara mu daal di dogal, daal di ñëw ci gaañi ni leen: man daal xalaat naa bu baax, waaye Muhammad mi li muy wax daal dara amut ci, dara amut ci, li muy wax du dëgg, li muy wax daal kenn xamu ko, ay waxi dof la. Gis nga ko de, bi mu njëkkee ñëw nee na leen wax ji waxi dëgg la, wax ju jub la. Ba ko gaañe xasee ni ko dañ laa nax, mu dellusiwaat ni xalaataat naa bu baax, waaye Muhammad li muy wax ay waxi dof la, du wax ju kenn xam. Mooy innahu fakkara, moom day xalaat na, wa qaddara, daa di jël ay dogal nag, mooy xas yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak alquran. Yàlla nag mu ni fa qutila, kooku day Yàlla na dee, kooku torox na, Yàlla na torox. Kayfa qaddara, na mu dogalee, maanaam na mu xalaatee, na mu xasee alquran ak yonent bi, loolu mu def day Yàlla na ci alku, Yàlla na dee, Yàlla na torox. Yàlla baamtuwaat ni summa qutila kayfa qaddar. Yàlla daal di baamtuwaat ni moom day topp Yàlla na dee, Yàlla na torox ci loolu mu wax ak loolu mu dogal ci lu ñaaw jëme ko ci alquran ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ba loolu amee nag Yàlla mu ni summa nadara, topp mu xool, summa abasa, daa di ñàngal, wa basara, daa di rëy rëylu, maanaam ñëkkal kanam gi. Maanaam bi loolu amee nag mu commencé nag ñàngal, di garaaw garaawlu, di wane ni li Muhammad di wax du dëgg. Waaw, dama leen doon seet rek ba xam lu ngeen di wax, mais maa leen gën a xam ni ay waxi dof lay wax, du wax lu kenn xam, ay waxam teguwul fenn. Bi loolu amee nag mu commencé di ñàngal, di garaaw garaawlu ngir bëgg yéefari accepté waat ko ci li mu waxoon.
Wane ni la ma waxoon dama doon xool rek ba xam lu ngeen di xalaat. Allahu akbar, xalaat bu gàtta ngi noonu. Moo tax Yàlla mu ne summa adbara, mu daal di wane gannaaw, mooy mu lànk bañ a dëggal alquran ji mu déggoon démb te dëggaloon ko. Léegi nag wane na ginnaaw, delluwaat na ginnaaw. Wastakbara, mu daal di rëy rëylu, mu daal di rëy rëylu. Wane na ginnaaw, lànk bañ a gëm, lànk bañ a dëggal waxi ji mu waxoon démb, ba noppi daal di rëy rëylu nag ci loolu. Rëy rëylu mooy dégg na dëgg ba noppi lànk. Dégg na loo xam ne wér na ko ni dëgg la, jóge na ci Yàlla, mu lànk bañ koo gëm. Ngir lan? Ngir topp ay nit yi bañ mu tuuti ci seen kanam. Maanaam bëgg na rëy ci seen kanam ba tax mu rëy rëylu lànk dëggu suñ borom gi tabaaraka wa taala. Te nag loolu nag ñépp la. Képp koo xam ne da nga dégg alquran mu wax la waxi dëgg, nga lànk bañ ko topp, rëy moo la jàpp. Képp kuñ ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, nga dégg ko lànk, rëy moo la jàpp, moo tax toppoo ko. Loolu nag ñépp la. Ku lànk alquran ak sunna rek, rëy la jàpp. Loolu mooy dëgg. Ba loolu amee nag, waa ji mu ni fa qaala, mu daal di wax ni in haada, ni ki lii day, lii ma dégg nii, illa sixrun yuthar. Nee na ay njabar la yoo xam ne rek day tasaaroo, day tasaare ay nit, day tàqale ay doomu aadama. Mu ne yonent bi daal, Muhammad mi daal, li ma dégg muy wax ay waxi njabar la, njabar joo xam ne ku ko dégg rek da lay tàqaleeg say bokk. Gis nga de fi mu jaar. Booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñëwee jàng alquran, ñi nangoo dégg dëgg ak ragal Yàlla dugg ci seen xol, dem nañ topp Muhammad alayhi salaatu wasalaam, bàyyi li seen mbokk yi jàppoon muy xërëm yeeg bokkaale Yàlla yi. Léegi nag moom mu ñëw ni Muhammad li muy wax njabar dong la, te ku ko dégg dana la tàqaleeg say bokk. Dégg nga ko de. Loolu nag dafa am ba tey. Ñu baree baree bare tey bu ñu déggee alquran, dégg yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax muy alquran ak sunna, nit ki dégg ko, gëm ko, jàpp ci, ñu bari dañ naan dañ koo nax. Ñu bari dañ naan dafa bàyyi ay bokkam topp ñu kenn xamut, dafa bàyyi waxi mag ñi topp lu kenn xamut, waxi yàqkat yi. Ñu baree baree bare boobu pas-pas lañ am ba tey. Te fekk alquran mooy dëgg, waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dëgg. Te bépp borom xam-xam bu ñëw di jàngale alquran ju leer, di jàngale xadis yu leer, nit ñi buñ ko déggee dañ koy daal di topp. Du ñu topp jëmmi waa ji, waaye alquran ji ci boppam la ñu topp ak wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ànd ak ka koy wax, ñoom ñépp ñu bokk topp Yàlla ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Donte da ngaa ñëwoon di jàngale alquran ak sunna, nit ñi dégg ko, ànd ak yow di ca topp Yàlla ak yonent bi, ba xëy bés yow mi doon wax loola nga bàyyi, ñun duñ bàyyi ànd ak yow, dañuy topp alquran ak sunna joojee, ndax looloy dëgg. Waaye nag ba tey dafa am ñu am pas-pasuk ku topp alquran ak sunna, dañoo am pas-pasuk dafa bàyyi ay bokkam topp ñeneen. Ba léegi am ñu am pas-pas boobu. Moo tax waaja dellu wax ni in haada, ni ki lii day, illa qawlul bashar. Nee na lii ay waxi nit rekk la. Nee na yonent bi li mu wax ay waxi nit rekk la, da ko dégg ci mag ña, tey mu ñëw di ko nettali, waaye xam nga ni mos du waxi lu kenn xam. Gis nga ko, nee na yonent bi daal xamul dara, day dégg di nettali rek, day nax nit ñi rek, di fexe di tàqale nit ñi ak seeni bokk. Moom daal ku doy waar la rek, nañ leen ko fexeel ak yu mel noonu. Kon daal wedd na alquran, wedd nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nag mu ni sa usliihi saqar, sa usliihi danaa ko tabbal, danaa ko weer, saqar danaa ko dugal weer ko ci sawara suñuy wax saqar. Yàlla mu ni képp koo xam ne mel na ni waa ji mel, mooy dégg dëgg lànk, dégg alquran weddi, dégg wax yonent bi ba noppi weddi, Yàlla mu ni danaa ko dugal sawara suñuy wax saqar. Yàlla mu ni wa ma adraaka ma saqar, wa ma adraaka, ana lan moo la xamal ma saqar, lan mooy safara saqar? Xam nga safara am na ay bunt yu bari. Am na bunt bu tudd saqar, am na bunt bu tudd jahannam, am na bunt bu tudd haawiya, am na bunt bu tudd jahim. Bunt yu bari la am. Waaye nag ñiy weddi alquran nag, suñ borom nee na danaa leen dugal sawara suñuy wax saqar.
Yàlla mu ni ndax xam nga lu ñuy wax saqar? Nee na saqar day sawara la soo xam ne laa tubqi, du desal dara, wala tadar, te du bàyyi dara. Nee na buñ la ci dugalee du bàyyi ci yow dara, lépp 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 lay lakk ci yow, muy yàpp, di der, di yax, lu mu mën a doon lépp du ci desal dara te du ci bàyyi dara, lépp lay lakk ba mu jeex takk takk. Laa ilaha illallah, yal na nu ci Yàlla busal. Moo tax Yàlla teg ci mu ne lawaaxatun, nee na sawara la soo xam ne dafay soode, day wësam lil bashar, ñeel sab der. Nee na day lakk, day wësam sab der ba mu ñor xomm, ba mu ñuul kukk, noonu la sawara si di mel. Bu noppee nag doo ko dugg ci yàpp wi, lakk yàpp wi, lakk yax yi ba mu jeex tàkk te du ci bàyyi dara. Bokk Yàlla na nu Yàlla musal ci lii. Lii nag mooy képp ku weddi alquran, ndax lu mel nii fi ko suñ borom wax ci alquran dafa bari. Képp ku weddi alquran, képp ku weddi dëgg, lii rekk moo lay xaar. Boo demee ci weneen saar, suñu borom tabaraka wa taala mi ngi cay wax nii: inna alladina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim naaran kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduuqu alcadaaba inna Allaha kaana azizan xakima. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi sunu aaya yii, dañoo weddi sunu alquran jii, danañu ko dugal sawara. Sawara soose da leen di lakk ba seen yaram jeex tàkk, te su seen yaram bu jeexee, Yàlla mu ni ma defalaat leen weneen yaram, dugalaat leen sawara ñuy lakk. Bu jeexee ma defaraat leen, lakkaat leen. Noonu lañ fay nekkee, duñ fa génn ba mukk. Laa ilaha illa allah. Loolu mooy ñan? Mooy ñi weddi alquranul karim. Suñ borom waxaat na ko feneen ci alquranul karim ci ñi weddi alquran. Yàlla mu ne wa naxshuruhum yowma alqiyamati ala wujuhihim umyan wa bukman wa summan mawaahum jahannamu kullama xabat zidnaahum saira. Yàlla mu ne yowma alqiyaam dana am ñoo xam ne danaa leen dekkal, danaa leen dekkal ñu gumba, tëx lu duñ mën a wax, duñ mën a gis, duñu mën a dégg. Ñoom nag seen place mooy jahannama. Saa yu jeexee rek ma dolliwaat leen, mbugalaat leen. Ñooñu mooy ñan? Yàlla mu ne dhalika jazaauhum, loolu mooy seenu pay. Ñan la? Ndax kat bi annahum kafaru bi ayatina, ndax kat ñoom danoo weddi sunu alquran ji, looloo tax ma di leen fayee lii. Kon mbokkum jullit, weddi alquran garaaw na de, garaaw na de. Lii la. Beneen saar Yàlla wax na ni walladina kafaru bi ayatina hum asxaabul mash'ama alayhim naaru musada. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi sunu alquran ji, ñoom day ñooy waa sawara, ñooy waa càmmooñ, te danaa leen dugal sawara soo xam ne dama leen fay kaste, duñu fa mën a génn ba mukk. Kon loolu mooy payu képp ku weddi alquran. Moo tax nag Yàlla mu ne alayha, nee na sawara sama leen di dugal dana am 19, dana am lu mat 19 malaaka yu koy garde, yu am kattan, yoo xam ne dañu fay taxaw rek di déglu ndigal suñ borom. Buñ ne leen dóor leen ñu dóor, takk leen yóbbu ñu takk yóbbu, jéng leen ñu jéng, dugal leen sawara ñu dugal. Ñoom loolu mooy seen liggéey. 19 malaaka la. Yàlla mu ni wama ja'alnaa, ñun day defuñu asxaaba naari illa malaikatan. Nee na ñun day ña nga xam ne ñooy garde sawara, ñooy garde sawara, defuñu leen lu dul ay malaaka yu am kàttan. Nee na defuñ nit muy garde sawara de, waaye ay malaaka yu am kàttan, malaaka yu am doole te dégg ndigal tey topp ndigal suñ borom, ñoom ñoo koy garde. Waaye nag Yàlla mu ne wama ja'alnaa, ñun day defuñu iddatahum seenub lim illa fitnatan, lu dul mu nekk fitna ju metti ju tar, lilladina kafaru, ñeel ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla. Yàlla mu ñu lu tax ma def ko lim boobu? Dama ko def rek ngir mu nekk fitna ci képp ku weddi woon Yàlla fii ci àdduna, weddi yonentam alayhi salaatu wasalaam, weddi alquranul karim. Loolu moo tax ma wut malaaka yu bari ngir ñuy toroxal ñii nga xam ne dañoo weddi woon Yàlla ak yonentam, weddi woon alquranul karim. Waaye it Waaye it li yastayqina alladina utul kitaaba, waaye it li yastayqina mu daa di dëgëral, daa di amuk yaqiin ñeel ñi nga xam ni uutul kitaaba, ñoom ñooy waa ahlul kitaab ci yahuud yi ak nasaraan yi. Nee na ñi nga xam ni waa ahlul kitaab lañ, seen xel dana dal, danañ xam ne li Yàlla wax dëgg la, ndax loolu moo nekk ci seen téere ñoom. Li Yàlla wax fii ci alquran moo nekk ci seen téere, kon buñ ko déggee danañ xam ni dëgg la Yàlla wax, dëgg la Yàlla wax. Waaye it wa yazdaada alladina amanu imaanan, waaye nag ñi gëm Yàlla lii dana leen yokk ak gëm Yàlla, dana leen yokk ak ragal Yàlla. Suñ xamee ni kat alquran képp ko ko weddi lii moo lay xaar, kon ñi gëm Yàlla dana leen dolli ak dëggal Yàlla, dëggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jëfe sharia, di jëfe ndigalu Yàlla te di watta di ko tere Yàlla. Waaye it Yàlla mu ni wala yartaaba alladina utul kitaaba wal muminuun. Nee na ñi nga xam ne ñooy waa ahlul kitaab ak ñi gëm Yàlla du ñu sikk sàkk mukk ci lii. Bu dee ñi gëm Yàlla xam nañu li Yàlla wax dëgg la, lu yonentam wax dëgg la. Waa ahlul kitaab nag du ñu werante mukk, duñ sikk sàkk, ndax loolu moo nekk ci seeni téere. Waaye nag Yàlla mu ni wala yaquula alladina fi qulubihim maradun wal kaafiruun. Yàlla mu ni am na ñoo xam ne seeni xol feebar moo ci nekk, dañoo naafiq ak ñi weddi Yàlla. Dañ naan lii misaal mi Yàlla di joxe pour lan la? 18 malaaka daa mënal yéefar yépp dara. Lii mooy lan? Yàlla daal li mu wax ni kenn xamu ko, lii daal moom nangam sàngam, commencé di saboté. Te loolu moo yàgg am ci yéefar yi, loolu moo yàgg am ci naafeq yi. Yàlla day joxe misaal, ñu ñëw di saboté yonent bi daan ko sa borom bi misaal mi mu joxe misaalum lan la? 19 malaaka luñ mën ci yéefar yépp, da ngeen a amul pexe moo tax ngeen di wax loolu. Waaye nag Yàlla mu ni allahu akbar, Yàlla mu ni kadhalika naka noonu yudillu llahu man yashaa, Yàlla mooy réeral ku ko neex ci ak maandu teem, wa yahdi man yashaa, waaye Yàlla mooy jubal ku ko neex. Am na ñoo xam ne buñ déggee lii da leen di yokk ak ragal Yàlla, da leen di yokk ak wattandiku mooy Yàlla. Waaye am na ñoo xam ne buñ ko déggee dañuy ree, dañ naan ah lii daal du misaalum bu kenn xam. Dañuy continuer ci seenug mooy Yàlla, continuer seenug weddi Yàlla, continuer topp seenug caaxaan. Waaye nag Yàlla mu ni wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa, wa maa yaalamu xamut junuuda rabbika sa soldaari borom illa huwa ku dul moom Yàlla. Yàlla mu ni li ma yor ci malaaka ak ñi ma mën a sant liggéey ñu toroxal nit ñi, kenn xamul ni mu toll ku dul Yàlla. Samay soldaar, sama armée, kenn xamut ni mu toll ku dul Yàlla. Te lu ma bëgg ñu defal ma ko. Xam nga ñii 19 malaaka la ñu wax, waaye xoolal ku ci mel ne que Namruud nekkoon kàccoor bu amoon kattan, bu am doole lool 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 lool. Kàccoor bu am kattan, am doole lool lool lool, daanaka yoroon état, ay état yu bari la yoroon. Kooku ban soldaar la ko suñ borom booleel? Benn yoo moustique, benn moustique la ko suñ borom booleel. Loolu moo ko génne àdduna. Te sax am na borom xam-xam yu wax ni moustique bi matut, yoo bu matut la, yoo boo xam ne benn laaf la am ak benn tànk, kooku la ko suñ borom booleel. Allahu akbar. Xoolal waa Abraha, ña doon toji Kaaba ga, nga xam ne dañoo amoon kattan ba ñu dem di toj Kaaba ga, ay ñay lañu war, ay éléphant, nga xam ne bokk na ci rab yi gën a mag ci rab yi, ñooñu la, yooyu lañu war dem di toji Kaaba ga. Kon am nañ kattan. Waaye yenn soldaar la leen suñ borom booleel? Ay picc, ay picc. Allahu akbar. Wa arsala alayhim tayran ababil. Ñoom ay ñay lañ war, daanaka rab wi ëpp ci rab yi lañ war. Waaye suñ borom boole leen ak rab wi gën a tuuti ci rab yi daanaka, muy picc. Laa ilaha illa allah. Moo tax suñ borom su bëggee toroxal aw askan, yomb na ci moom mu toroxal leen. Lu mu bëgg a def yomb na ko. Moo tax Yàlla mu ni wa maa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Sa armée borom kenn xamul nu mu toll ku dul moom Yàlla. Yàlla nag mu ni wa maa hiya, nee na sawara sii day nekkul lu dul illa dikra lil bashar. Nee na lii ma wax muy sawara su metti sii, defuma ko lu dul mu nekk ak fàttali ak waare ak xuppe ñeel nit ñi ñépp. Bu ñu déggee lii danañu mën a waaru, Danañ mën a xam kuy seen borom te danañu mën a tegu ci siraatal mustaqim. Loolu rekk a tax. Kon bokkum jullit, dana yemandi foofu ci sunu fàttalik tey, insha Allah, ba beneen yoon nu mottali waat. Fu nu yem rek nu yem fa ba keroog saar wi di jeex. Di ñaan Yàlla suñ borom tabaraka wa taala mu boole nu nun ñépp, teg ñu ci siraatal mustaqim, may ñu tawfiiqu topp alquranul karim ak sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Di ko ñaan mu defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi yowmal qiyaam, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.